Gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziara. Tey nag damaa ñëw ci Tunkara. Ziara tey nag damaa ñëw ci Tunkara mii nga xëy ne Sénégal yëpp xam nañ jikkoom. Xam nañ ne borom xam-xam bu jubadi la. Xam nañ ne borom xam-xam bu jeng la. Astaghfirullah, kii sax ak am xam-xam man nangootuma ko, ndax borom xam-xam da nga juum waxi xam-xam. Mais Tunkara nit ko loo nit la koo xam ne ba ngeen ko xamee ba léegi ci manipulation ak sos rek ngeen ko xam. Yow li Moustapha Diakhaté wax, wax ko nga ne jël yu ñu yóbbu nit kaso. Yow population Sénégal bépp taxaw watel Sonko, nga ne yéen ñi ko watel ñëpp, ah nu mu koy wax, ah da ngeen a àkku. Ay moroomi baayam ne ci, ay moroomi yaayam ne ci, ay sëriñ nekk ci, suñ classe gi di kilifa nekk ci. Ah ngay nag ñoo alku naan xeexal na réew mi 50 at, ndax xeexal réew mi 100 at. Moustapha Diakhaté lu mas a xeexal réew mi? Danga naan xeexal na boppam 100 at, xeexal na boppam 50 at. Lu mu mas a am ay doomam ak i jabaram la ko jox, mosu koo dimbalee réew mi dara, te lu ko réew mi defalut amut. Waaye dimbaleel nit ñi Tunkara, ngay loolu jër tëj nit. Aha, yow mi dëkkoon wetu palais di xëy di dox dugg palais, nekkoon fa ministre de conseil, kaay ma wax la, kaay rek ma wax la tuuti. Léegi dama laa bëgg a laaj, Fadilou Keita luñ ko jàppee laaj, Ousmane Diagne luñ ko jàppee émeute publier def ci ay ree, ñu jàpp ko yóbbu kaso. Ousmane Diagne jàppe wuñ ko loolu. Dama lay laaj, Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii nekk président luñ ko jàppe, lu mu def ban jàpp ko? Waly Bodian lu mu wax wala lu mu def bu ngeen takkal ko baraasale? El Malick lan la def? Benn waaye nekk Italie dugal ab audio, ah nekk Italie dugal ab audio, ngeen ne kii baatub El Malick la, ngeen xool ko ba ca biiru El Malick ngeen takkal ko lam muy dem kilifa ko toll ne El Malick ngeen takkal ko baraasale. Loolu boobu foo nekkoon? Ci conseil yi nga bokkoon. Booy bii jëlee yaayam ci village yi indi ko Dakar gii principal, yaayam war a def opéré, mu tëdd ci lal bi, magam dugalal ko xaalis mu dem di retiré ca xaalis ba, ngeen jàpp ko dóor ko ba damm ko dugal ko ca kaso bi. Foo nekkoon? Loolu la kuy faj sa yaay ñu jàpp la dugal kaso boobu foo nekkoon? Yow am na nga yaakaar ne ñun dañoo fàtte benn waaye tëkkut fii ab balance la ngeen jàpp ko dugal ci kaso bi. Yow mi ci nga bokkoon, ci conseil yi nga bokkoon, dem seen kër jàpp baayam, jàpp yaayam, jàpp ay rakkam dugal ci kaso bi, tëj kër ga Pikine. Foo nekkoon? Foo nekkoon barki démb bi ñu rey Fallou, 80 nangam personnes yi bi ñu leen rey, foo nekkoon ak luñ def? Moustapha Diakhaté saaga peuple Sénégal bépp, nga ne loolu jërul yóbbu kaso, dañ koy yóbbu kaso, yàlla nañ ko tëj 10 ans. Waxal li mu wax. Yow mbaam Moussa fi téere nga. Yow li nga ne moom nga am ci ay diplôme ak fi nga jàngee, li nga ne moom nga am ci xam-xam, boo mujjee ci ab site internet di invité ay dof ñuy wax, booba nga war a xam ne yow ab dof nga. Te yow war ngaa xam ne nit ñi diglu wuñ la, parce que yow pouvoir Macky Sall nga nekkoon, conseil nga. Fii nga génn da ngaa contre Macky Sall, def sa liste campagne, lu ne nga yàq ko Macky Sall, Macky Sall xëcc la nga ne pat fàtte Macky Sall. Yow da ngaa jub jub gooy waxee nit ñi di la déglu. Tafa Jaxate li mu wax ku ko wax ñu dóor la ci kaso bi. Man képp ku génn défendre Tafa Jaxate ma taf la wax ak yow. Waaw, ndax man dana ma man Tafa Jaxate dana damaa alko. Képp ku jàppal Tafa Jaxate rek man sama ennemi nga, sama noon nga. Waaw, Tafa Jaxate dafa réew ngaan alko, dafa réew. Xeexal mësta xeexal Sénégal. Xeexal Sénégal mooy ñun ñii ñoo xeexal Sénégal. Ousmane Sonko mii moo xeexal Sénégal ba libéré Sénégal, dàq leen yéen defe yaa yëpp ca xaj ngeen toog fële di sosal nit ñi. Waaw, ku bëgg a liggéey dem liggéey, ku bëgg a tukki dem tukki, terewuñ kenn fenn. Waaye fii ngeen tàmbalaan diw sama dëkk la bu fa di jaar, fii sama gox la, ay mandat d'arrêt yu dul jeex. Diaspora bi ku bëgg a ñibbi nga ne ko doo ñibbi, ku bëgg a ñëw nga ne ko doo ñëw. Te ji réew mi kàpp, kenn lekkut, kenn naanut, kenn sangut sañ ta wax. Nga ne xuj ak sa nel bi mel ne double moteur, nga taxaw naan Moustapha Diakhaté daa wax xalaatam. Woo yëmut yàgg wax nga wax ji 50 at mi nga wax xalaatam. Est-ce que mas nañ koo woo? Daa wax xalaatam jàmbur te waru koo wax. Ku jàppale Moustapha Diakhaté naa fekk nga. Ah waaye yéen nag Mbaye Niang mii, Mbaye Niang mii nee leen ko nag na ñëw setal deram nag. Yéen nag Mbaye Niang mii, Mbaye Niang mii nee leen ko nag na ñëw setal deram nag. Ah da ne day la honneur am la xomam bokk fi Ousmane Sonko tuddalee Prodac ja. Ah waaye Mbaye Niang ñëwal setal sa der, góor nga. Ah yaa sa caga ji nga àndaloon di ngaan ngale anañu kere ba nga jógee procès Ousmane Sonko yóbbu say bongo maan sa jabar ñaan madame ñaa yow muy ŋàññaaral nekk jagu lañ ci xorom. Ana mu tey madame ñaa yow laay waxal.
Sa live ba nga dugoon dugal te Mame Mbaye Niang, maa ngi ak live ba la nga ca wax, maa ngi ak moom. Da nga ne woon Ousmane Sonko dinañ ko fournir ay lekk ca kaso ba. Fournir la xawma. Da nga ko def sa jëkkër de. Yéene néeg la. Waxal sa jëkkër bu dee góor la mu ñëw Sénégal gii mu dëkk. Mbaye Niang ñëwal. Sàccum dënd yomb na de, waaye foo ko tëggee jafe. Mame Mbaye Niang sàcc dëgg la kii. Yow boo du woon sàcc da ngay ñëw, dañ laa jiñ sàcc ci réew mi. Ñëwal. Da nga ne woon da ngay setal sa der. Chaque jour nga def conférence de presse. Yaa sa avocat boobu ak lexam yu bari. Ana ngeen? Du ngeen ñëw. Fi mu toll nii nag dëkk droit lañ nekk, réewum droit lañ nekk de. Ñëwal. Boo yee Ousmane Sonko ñu tëj ko ci kaso bi. Doo ñëw. Laa ilaha illallah. Tem lu dëgg du yàgg de. Bi ngay ne fii di xàññeeku rëy làmmiñ ñi ngal-ngali. Ah, laa ne la woon li lay yoot boo ko xaman di nga bàyyi li ngay yoot. Mbaye Niang, barke sëñ Bamba, ku dëgg ci xal desa ngow tabin. Ku dëgg ci xal na wadet tegaat ko ci xal desa ngow tabin de. Ku tëb dal ci xel desa ngow tabin de. Waaw waaw. Ceel li mag nag duy nelaw. Ñun xamoon nen ne wiiri wiiri jaari ndar yi daw dong ngay mujjeeg ñun. Waaw. Maa ngi xaar sa caga boobu nag, sala xawma sa caga boobu maa ngi koy xaar mu ñëw tontu. Waaw, maa ngi ñëw xaar ko mu tontu, dama koo soxla moom. Sa caga boobu noonu. Laa ñaa la xawma, dama koo soxla. Dossier pele laa yor, moom laa soxla sax. Fu mu toll nii boo gisee may cokkaas Mame Mbaye Niang, daa am ku ma soxla. Kooku rek laa soxla man. Maa ngi xaar nag mu ñëw tontu ma.